Ba 3 weer, 3 semaine, di ko répété ak sunu mag, suñu ndijaay, ndax damay wax ni ma sa ndijaay laa, sa mag laa, sa papa la, mu di Jean-Pierre Lers. Ñu ñaan ngeen tàcc ko bu baax. Jean-Pierre, Yàlla daf ko bind mu nekk ku généreux, un homme extrêmement généreux, parce que li muy def depuis 5 ans ànd kook ñun, bu ko générosité lalul woon, xëy na du ñu yegg fii. Condition yi muy liggéey metti na lool, ndax c'est un professionnel, il est exigeant. Léeg-léeg mu xaw a njoosante xale yi, woo ma ni ma kay atte, mu ni ma waxal Serigne Sidi mu ñëw wax ak ñoom. Xëy na defe nañ ni dureté rek la, waaye yéeneem ci xale yi moo rëy, yéeneem ci yéen moo rëy. Te bu sañoon li ngeen di def ngeen mu yegg fu kawe kawe, parce que moom rêve am mooy mu am un rayonnement international. Incha Allah dana ko am. Waaye lépp day lalu ci liggéey, lépp day lalu ci rigueur professionnelle, parce que li ngeen def, c'est de l'art. Art nag dafa am ay exigences am, lu metti la, lu metti la. Foog ngeen nangu ko, nangu persévérer jëm ci kanam. Ñu sant ko kon bu baax a baax moom Jean-Pierre, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam, mu yàgg a bokk ak nun lii, moom ak ñi mu àndal ñëpp. Ñu tudd ci ñoom Badara Sarr, ñoom Sissoko, ñoom Kapi. Wax dëgg Yàlla, équipe bi yëpp na, ku lim juum, ay jàmbaar lañu, ndax seen esprit de dépassement ak sacrifice bi nga xamante ni moo leen motiver ba nu ñëw ànd ak ñun ci lii. Ñu leen di ñaane Yàlla, na leen Yàlla fay ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital cant, comme ni ko Hadi waxee léegi, le président.